Dara. Tey nag thème bi loolu rek la.
Dara jaru fi dara.
Géwélunte gi nga xamante ni moo nekk ci suñu société bi ak góor jigéen ñi. Yaay, lii mooy thème bi tey. Ndax yaakaar naa ni am sa jëkkër di ko nëbbatoo nekk géwél ci ginnaaw dara jaru ko. Ak géwél ban plaisir la am?
Xëy na ñoo ko xam. Ñoom ña ca ne.
Ak yaay nekk jigéen ju mat sëkk, takk say fer, lal say nàpp, teg say vaisselle, tubaarikàlla macha allah, koor gii di ñëw lan moo ko dàq?
Dara dàq ko de.
Guddi jot nga lal sa drap bu weex tàll, wane ni yow miy jeeg nga ci sa kër, lan moo ko dàq?
Dara dàq ko.
Nga bàyyi fa loolu lépp ni man giwi la ma neex, damay dem uti ji far woo xam ne ni man la mel, ay ween la am.
Dara dàq ko.
Lii de mooy thème bi.
Dara dàq ko. Dara dàqul nga doon jigéen mat jeeg. Xam ne yow mi macha allah jigéen nga. Dangaa war a def yëfi jigéen. Ki nga koy defal kan la? Góor muy sa borom kër. Waa ñi amul borom kër sax yor seeni copain ñu leen di set si ci biir kër yi. Bu ñu ñëwee dañuy def tubaar fa kàll ba mu baax. Rawatina yow mi nga xamante ne si nag jeeg nga, ñu takk la ci farata yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy jeeg bu ndaw ba di doon jeeg bu mag ba.
Sallallahu alayhi wa
Ndax giwintu nag amul ci xale yi kese, ci jeeg gi la ëppee.
sallam.
Jeeg ju mag ji laa la wax. Bari na jeeg joo xamante ni si da wax nga ko léegi, ñu ngi ci biir kër yi di sëy, waaye ñu ngi làq seen far wu jigéen, wala sax ñoom ñu doon far wax. Waaye yaakaar naa ne booy def say dressage, wala ngay def say huile de massage yu baax, wala ngay def say chemise de nuit, wala ngay def say fer ak say yu baax, waaye damaa yaakaar ne góor nga ko war a defal, góor gi nga xamante ne si moo la takk, waaye du jigéen nga koy defanteel. Waaye jigéen ak jigéen jar na soli fer, takki fer.
Déedéet.
Jigéen ak jigéen jar na takk sol chemise de nuit. Jigéen ak jigéen war naa tax ngay rey sa bopp di ñëw di def say dressage ak say affaire. Xëy na ñoo xam la ca ne ba tax ñoom ñu jàpp,
Moo ma jaaxal.
waaye ku ci ne yàlla na ci suñu borom génne. Waaye dama ne la jigéen dëgg pour wane boppam ci góor la koy wane, waaye du ko wane ci jigéen.
Déedéet.
Te ku wax ci jeeg ju mag ji rek, wax ci jeeg ju ndaw ju mbuj mbujaan ji, xale bu tuuti toll ci sëy, war a sëy. Gis naa xale yoo xam ne dañ ne ay giwin lañ daan nañ, ñi ngeeg seen ndaw ba tey, ñoo ngeeg seeni ndaw.
Ji ay giwil lañu waaye ba léegi ñi ngi ak seen ndaw.
Ay giwin lañ, ñi ngeeg seeni ndaw ba tey, waaye dañuy ànd ak ay xale. Ñi ngeeg seen ndaw, tëye nañ seen bopp, parce que kuy dindi seen ndaw kan moo ko mën a dindi?
Waaye yaay, dama déggoon ñu daan wax naan ndaw de day seey.
Waaye nag waaw, day seey. Ndaw du seey, du seey, ay siddit la. Bu fekkee da nga am borom kër, nga ànd ak sa borom kër, sa siddit yooyooy dagg yi ci sa kanam, bu ko defee mu daal di toj génn, loolooy ndaw. Waaye du seey. Ku naan sama ndaw dafa seey ak dama doon
Damaa daanu.
damaa daanu sama ndaw tuuroog nangam nangam, loolu lépp gi nga ndaw fa mu ne yaa ko mën a jëli. Ak mësuma tëdd ak góor, waaye maa ngi nii dama sëy, waaye gisuma ndaw, gisuma dara. Yëfi sëpp la la ko bënn nga ci biir. Giwinantu gi dafa am yoo xamante ni si ay appareils yu ñuy jaay, xale yi di ko jël di ko def ci seeni kanam. Vibromasseur yi ñuy jaay, giwin yu ndaw yi ak giwin yu mag yi ñoo koy jënd di ko def ci seeni kanam. Waa léegi nag yow fi nga xamante ni si dañ ne yow jànk nga, baaraam sax mënu faa dugg. Booy sëy ak sa jëkkër, sa jëkkër kese moo mën a ànd ak yow ba ndaw googu nga ñàkk ko. Léegi bu fekkee da ngaa jël sa appareil vibromasseur yi di def ndànk-ndànk, di def ndànk-ndànk, jël lubrifiant bi di def ndànk, di def ndànk, di def ndànk, ba ëllëg ak sibar mu ne paccax, nañu ma baal ca kàddu gi. Waa sa ndaw du dem,
Ankay.
sa ndaw day dem. Bu ko defee dootoo am ndaw. Fan yee passé am na xale bu tuuti boo xamante ni si yàlla xam na ne daf ma woo, damaa tiit. Yaa booy, ma ne ko mu ne ma man kat dama mësa dañ ne boo mësee am rapport benn yoon dootoo am ndaw. Ma ne ko ci bu wér. Mu ne ma te damaa tiit parce que xale laa te sama yaay man la yaakaar nangam nangam. Ma ne ko sa yaay yow la yaakaar ba pare ngay am rapport. Mu ne ma bi ma koy am booba xale laa te ki ma ko doon àndal tamit xale la. Moo tax ñu bëgg a delloo si waat jigéen ñi pour ñu gën a vigilant ci seeni doom. Ndax kooku nee na bi mu koy def moom xale la.
Ma ne ko foo ko defee? Mu ne ma ci douche école yi. Man ak keneen. Ma ne ko ana ki nga ko doon defal? Mu ne ma mi ngi fi. Ma ne ko boobu ñaata at nga am? Mu ne ma boobu xaw ma sax ñaata at laa am. Ma ne ko boobu est-ce que am nga 10 ans? Mu ne ma waa, xam naa ci lay tollu rek. Ma ne ko yow, mu naa ma ne ko ak douche école yeeg ni muy foroxe. Mu naa ma ne ko nan nga def ba ànd fa ak moom? Da nga tëdd, da ngaa sëgg wala da ngaa kii? Mu ne ma dama taxaw. Te kooku sax man maa ko mage woon un an. Kon xam nga ni kooku xale la. Ma ne ko est-ce que sexe kooku, mu naa ma ne ko duggoon na ci sa sexe nga koy sentir? Mu ne ma waaw. Mu ne ma waaye boobu gisuma dara. Ma ne ko ñaata yoon ngeen ko def? Mu daal ne ma ah, def nañ ko benn yoon. Ma ne ko dangay waxoo dëgg, wax ma dëgg, damaa bëgg nga wax ma dëgg, boo ma waxee rek dinaa la wax. Mu daan ni ma ay ñaari yoon. Ma ne ko wax ma lu ñaari yoon. Mu ne ma wax dëgg yaa xaw ma ñaata yoon. Ma ne ko te mosoo gis deret? Mu ne ma ne ko yow te doon nga sentir sexe am di dugg ci sa sexe? Mu ne ma ne ko amatoo ndaw. Mu ne ma ne ko naka ngay amee 10 at, sa yaay sang la ba nga set, solo la yére, jox la sa goûter, ni la dama nga jàngi, nga dem ba foofu. Mu naa ma ne ko di topp ay góor ci xale bu tuuti, di dugg ci ay douche, dangaa xam luy fóonante boobu? Xamoo ko, xale nga bay sëy ak kooku. Mu naa ma ne ko léegi yaa ngi ni gisoo deret. Mu naa ma ne ko mais nee nga chaque jour da nga doon sëy ak moom, gisoo deret. Ndaw googu, mu naa ma ne ko mën naa kule ba jeex tàkk, wala sax mu dem ba ndax gisoon naa koo xam ne tëdd na ak borom këram ba ca ëllëg sa te ndaw gi génnul. Bi mu xëyee sol tubayam jaaxle, ci la affaire bi wàcc ci silibam. Mais mën na dal sa xale bi, bu ko defee day yaakaar dafa indisposé wala dara, mu yaakaar ne nag ndaw googu dafa indisposé wala dara.
Wallaay wallaay.
Kon mag ñi, jeeg gi, nañu vigilant di xoolaat xale yi tey wëlbatiku di waxtaan ak ñoom. Ndax xale da ngay waxtaan daba ak moom. Giwinantu gi bari na ci école yi.
Torop yaay booy.
Xale yu tuuti, góor ñi ak jigéen ñi ngi koy defante ci biir
Xale yi ndaw. Douche école yi.
douche école yi, di ko defante ci seen classe yi, di ko defante feneen ak feneen. Wéet xale sax nga bàyyi ko mu wéet ci biir kër moom kese sax wóoratul.
Dëgg la.
Wax nañ nag ba sonn, waaye nag wax waxaat du bari wax, ndax lépp rek ci delloo siwaat xale yi la, ci delloo siwaat jeeg gi.
Xel ma ñu yor de, seen ndey yoru ko, seen baay yoru ko.
Xanaa xamoo ne xale yu ndaw di ñëw ne dañuy def, dañuy jàng seen kër, sa kër yow nekkoo fa, wa ilaa yow yaa ngi sa néeg wala yaa ngi ci kaw, ñoom ñoo ngi ci suuf, wala yaa ngi ci suuf, ñoom ñoo ngi ci kaw, ñu nekk ci seen néeg ñoom kese. Ngalawaay del ñëw di xool sa xale yooyu nga xamante ne si dañoo groupé wu ñëw ne dañuy jàng si sa kër. Des fois nga ñëw xool leen,
Nga xam nan lañ tooge.
xool nan la ñu tooge, ndax noonu kese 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 xale yi dañ ciy jàngantu giyuntu.
Wallaay dëgg la.
Te xale yi ñoom ñëpp a yor téléphone, te xale yi ñoom ñëpp a jàng macha allah, te lu ñu tàppe ci internet bi macha allah dañu koy gis.
Dëgg la de. Ñoom ñëpp a yor téléphone de. Fañi seetaanee yu bon de, yow seen ndey xamoo ko.
Xamoo ko de seen téléphone yëpp nag,
Géwéluñ tëggeeg yépp géwéluñ tëgg. Léegi yow sa xel fan lay dalee? Yow bu dee defuñu ko jigéen ñi ngi koy, bu dee defuñu ko góor ñi ngi koy defee jigéen, kon ñoom
sa xel du dal. Ñu ngi koy defa nga naan sama doom dafa ñàkk kersa, du ànd ak jigéen, du ànd ak benn góor, ay jigéen kese lay àndal.
ñu koy tàppe ci internet bi di xool niñ koy defee, di jàng niñ koy defee.
Fekk jigéen ñooñu ñoom ñoo leen di yàq.
Jigéen ñaa yées, ñoo yées, ñoo yées yaay booy. Ndax bu njëkkoon nit ñi dañ daan, xale yi dañ daan fowe naan man maay papa ji, kii naan yaay ji, jigéen ak jigéen. Mais léegi li xew ci jamono ji kenn xamu ko, parce que sa doom day yor téléphone, nekk ak téléphone bi te yow doo ko xam.
Kenn xamu ko wallaahi
Buy ñëw dina dindi piis bu ut fu mu ko làq ca classe ba, bu jàngi jee nekk ak téléphone bi. Léeg-léeg mu denc ko ba doo ko xam, ba nga tëdd ba nelaw mu génne ko moom kese ak néegam di ko connecté woo.
wallaahi.
Sa doom léegi dina yor téléphone ba am un an te doo ko xam.
Te kër yëpp am wifi, day fanaan ba bët set.
Te léegi fépp am fi. Waaye sa kër bu amul,
Dangay xëy di yee sa doom sax muy bin bin lu naan yaay nelaw ma ba bët set, yaa naa nga fekk ci téléphone la fanaan.
yaay booy, sa kër bu amul, sa kër bu amul fi sax ka nga dendal am na fi, sa dëkkandoo ba nga dendal.
Dëgg la.
Kot yi léegi tëwatu leen, kot yëpp la xale yi di tijji.
Yow boo amul wifi sax fi mu ne nii dañuy jaral na leen seen xaalisu ndekki ñu jënde ko paas di xaar minuit.
Ah, mi ngi noonu. Ah, di xaar min wi jot ci xale bu war a xëy 7 8 heures, ku war a bu xëyee, xale bu war a xëy 7 heures dem école, 8 heures nga dugg.
Minuit daan na fekk xale ba nelaw.
Ah, maanaam yaay géwéluñ tëggi man sax xale yi seen sa ndey su baaxul yow doo mën a baax.
Dëgg la.
Ndax comme que yaay ji nga xamante ne dañ naan doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool, mooy géwélintu. Yow mi nga xamante ni yaay doom ji nekk ak moom, boo nekkee ci yëfi giwil ci sa ndey nga ko gisee.
Balaa ngaa éduquer xale bi nga xam ne moom nga yor, da ngay éduquer sa bopp ba pare.
Dëgg la.
Éduquer sa bopp nag weesuwul jigéen ak jigéen ci biir néeg, jigéen ak jigéen ci di tëju.
Ak di tëju, di tëju pour lan?
Di tëju. Yow yaa nga naan man de am naa sama copine. Sans gêne, noonu lañ koy waxee léegi. Kii sama copine la, sama xarit la, noonu lañ la ko présenté. Kii sama xarit la, sama xarit la, ça veut dire que mooy kii sama far wu jigéen la.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yaay, muy loo xamante ni dafa bëri ci société bi léegi.
Nañuy xool message.
Non, géwél yee ëpp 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 léegi, ñoo ëpp homme yi.
Ëpp ñoo fuuf.
Géwél yi dañoo ëpp léegi xale yu góor yi.
Ah, déggoo léegi xale yi Ba pare Sëy du projet.
Man de lii mooy li ma jaaxal. Moo tax koo ci waxal mu ne sëy du projet. Parce que waa léegi géwélantu mooy projet.
Sëy du projet la ñuy wax.
Te foo leen fekk nag.
Di liggéey non.
Foo leen fekk, foo leen fekk. Ñi ngi def yu kenn xamul. Majeure partie bi yaay géwél yu ci baree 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 bare, foo leen fekk xale yu ndaw yi cigarette ak ci seen saak, cigarette ak ci seen pochette.
Ah, giwinantu kay moo indi lu ne.
Ah, yu bon yooyu ñuy def yàq réew mi complètement. Ah, ñi ngi ci chacha yi, ñi ngi ci volet bi, lu nekk ñi ngi ci. Yaay booy, pour lan? Yooyu fan lañ ko teg?
Teguñu ko fenn.
Te ñi nag ñi nga xamante ni way jur yu baax am rek ñooy def loolu.
Xale de mooy doon màggu ëllëg.
Ñi way jur ñi seeni way jur baax rek ñooy def loolu. Am na benn série bu ma seetaan barki démb boo xamante ne xale bu jigéen bi, yaay ji ndeysaan dafa ñëw ni ko sama xarit bi de doom ja la ñu jam, ma ngi ca diggante dund ak dee.
Wallaay wax naa ko.
Mu ne ko doom ji lañ jam, ku ko jam? Mu daan ni ko xamuñu de ku ko jam, nee na dañ ko agressé. Fekk doom ju jigéen ji koy laaj moo agressé kooku. Maa xam nga ni yaay léegi jigéen ñee dàq agressé góor ñi.
Day mo loolu ngay wax ndànk.
Jigéen ñi ñoo dàq agressé góor ñi.
Loolu ngay wax